Voilà, désolé. Lisa Georgia que l'on retrouve demain matin pour l'horoscope. Alors ce matin, elle fait sa star quoi. Mu ne mu ngi wax ci rajo bi boo tax nii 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 mënul jàll ci horoscope bi. Donc Lisa, bu suba ak jàmm nga ñëw ci horoscope boobule. On retrouve tout de suite notre coach. Alors fitness dañ ci ànd ak waa salle bii di Rahma Damba.
Bonjour.
Fama. Fama nag yaa waroon wax ne bay góor yi, bay góor yi.
Tey góor ñooy wax.
Mais je veux que tu sois Fama.
Tey moom góor.
Ah, championne internationale.
Góor baaxul ca
Du tout, elle court, elle marche, elle football, elle basket. Non, je te promets, elle a du talent. Fii de haut niveau.
Góor baaxul ca morom ma. Góor baaxul ca morom mi, mais tey ñooy wax.
Nga ma ne expliquer li la fi di tey. Te kat ñoom dañoo bëgg fii waa Rahma Damba, man lii jaaxal na ma ci ñoom.
Siiw rek lañ def.
Seen chef gën a bëgg fii Ousmane Fall. Allez, alors qu'est-ce que vous proposez ce matin?
Ñoom ñu de passage. Tey voilà, dañuy travailler souplesse bi. Dina am activité, rythme bi dina gaaw.
Bu yàggee kenn ñëw de. Nekk après cinq ñëw. Semaine ba passé trois, tey semaine bi deux. Ba semaine prochaine kenn nay ñëw.
Ah, gis nga.
Allez-y.
Voilà, tey souplesse bi la ñuy travailler. Dina gaaw, dina rapide. Ñi nga xam ni tamit mënuñu suivre, jéem leen a topp ci mouvement bi, même su dee ñun dañuy tëpp wala ñu def mouvement bu gaaw, jéem leen ci topp, mais bu leen arrêté, bu kenn taxaw, ñu travailler, ok? C'est pendant juste 4 à 5 minutes.
Aïcha.
Après ñu dem.
Et moi je supervise devant.
Su paree, ok. Allez, musique, su paree ñu dem.
Muy buenos días, muy buenas tardes, muy buenas noches a toda mi gente de Senegal, Dakar. Desde Lima, Perú, los saludamos, lo abrazamos con esta música sabrosa. Para todo mi pueblo, para todo el mundo, para el planeta entero.
Taw mi lee, taw mi fu mu dugg lépp dafay ànd ak leer, ànd ak leer.
Allez, c'est parti. 4, 4, 4, 4, 4.
Ku mu mos a doon, boo gisee ma wax la ni reetaan dafa am solo, ree dafa am solo solo loo.
Encore. Allez, restez toujours sur la pointe des pieds.
Li ma nar ak sil gersul ñi ngi ne tey man ak ñi ma dëkkal ñoo naara feetu.
3, 4, encore.
Li ma nar ak sil gersul ñi ngi ne tey man ak ñi ma nar ak sil gersul ñi ngi ne.
4, 3, 2, 1. Allez, on lève les genoux. Encore. Encore. Allez, gardez la poitrine haute.
Ak sil fi ma ne, fi ma ne amul ji yoo tamit amul ngaayoo.
Cours. Ça va chauffer. Ça commence déjà.
Su ko rekk fi ne laaj leen ko ki toog, ki toog ne naa yorool moom dafa amul woo.
2. Encore. Talon.
Tey man ak li ma la raksil asul ñi ngi nii.
Encore.
Tey man ak ñi ma dëkkal ñoo naara feetu.
Maintenant, attaque. Le seul genou.
Tey man ak li ma la raksil gersul ñi ngi ne. Tey man ak ñi ma dëkkal ñoo naara laaj ko ki ne ku ma sa doon, boo gisee ma wax la day reetaan dafa am solo.
Allez, montez les bras. Encore.
Ah, la ca biir a tax boo deree ku mu mën a dee. Boo gisee ma wax la nit kuy ree boo ko gisee daf koy naw ndaxte oh moom ni mu mën a tax.
4, 3, 2, 1.
Li dem leen dem leen dem leen dem dem leen dem leen dem leen dem leen dem leen dem leen dem leen.
Ensemble. 2. Encore avec les bras maintenant.
Ah, di soo te dee wuti ci lii ma la gersul aksil mu ngi ne.
2. Allez, on essaie de suivre tout le monde.
Li ma la gersul aksil mu ngi ne.
Go.
La di wote lay gis kuy dem wala ko wuyu fekk mu sore.
4, 3, 2, 1.
Wala ko wote lay gis kuy dem wala ko wuyu fekk mu sore.
Allez, on revient. Allez, soufflez.
Lii may wax boo ko gisee,
2. Encore.
boo ko gisee aksil maak yow rek la. Lii wa tax, lii wa tax, lii rek tax.
4, 3, 2, 1. 1, 2.
Yow
Encore.
dem leen dem
Allez, on squat sur l'autre jambe, la jambe d'appui.
benn ñaar kaay ñu ree ay ñaar.
Encore. Come on. Encore. Commencez. Allez, tout le monde. Vous pouvez le faire.
On y va.
Awa sama gaay ok dem haali rekata lija wani rekata
Allez. 5,
daha basu rekata nyufa baja rekata
3, 2, 1. Allez, efface maintenant. Allez.
ewa atuma rekata liota
Allez, évitez de glisser. On y va. Augmentez le saut maintenant.
rekata liota baja rekata mahi roja rekata
On y va. 1, 2, 3, 4.
laisa liota rekata
1, 2, 3, 4.
jeba liota rekata
On y va. 1, 2, 3, 4.
line rekata.
Encore. Bam. Cool. Cool, cool. Merci. Merci.
Merci parce que oui, c'est magnifique. Et puis c'est El Hadj Diouf qui chante, hein. Ah oui, hein, c'est une belle chanson, hein.
Ah, c'est ça.
Alors tey lu ngeen di joxe comme conseil pratique?
Voilà, comme conseil pratique, Pape Cheikh, dañu indi woon tey pour wax ci poids bi, surpoids wala maigreur.
Ok.
Ok, souvent da ngay gis ku naan man dama nekk en surpoids wala dama maigre. Te ci li ñu koy basé, waaw, dama am yaram.
Genre dama jeex wala dama am yaram, ah. D'accord.
Te ci li ñu koy basé souvent si poids am la.
D'accord.
Te poids bi souvent mën na la nax. Donc li gën a fiable pour xam da nga am yaram wala da nga jeex, IMC la tudd, indice de masse corporelle.
IMC. Noo koy xamee?
Kooku ni nga koy xamee calcul la. Am na calcul boo xam ni da ngay def sa poids en kilogramme, nga diviser ko par sa taille, le carré de ta taille en mètres. Comme supposons bu dee 95 kilos nga, da ngay jël 95 nga diviser ko par 1 mètre 75 fois 2, 1 mètre 75 fois 2, non, astafurlah, 1 mètre 75 fois 1 mètre 75, c'est ça le carré.
D'accord. Nga xam sa poids normal bi nga war a am.
Ok, ñu bañ ko, voilà, nga xam sa poids. Non, boobu moo lay jox sa IMC.
D'accord.
Léegi IMC bi bu dee dafa inférieur à 16, kooku dénutrition la, maanaam kooku dundul, lekk gi doy, lekkul boog, lekkul, voilà, lekkul.
Maanaam dunduloo.
Léegi bu dee IMC bi dafa nekk 16 50 18, kooku maigreur la, dafa sew de trop, war na corriger alimentation. Bu dee IMC bi dafa nekk 18 50 à 25, kooku mooy IMC normal.
D'accord.
Donc ku ci calculer am 18 50 à 25, c'est IMC normal la. Boo dépassé loolu nga am 25 à 30, yaa ngi commencé nekk en surpoids, maanaam yaa ngi commencé jël kilo. Bokkul ak ba léegi obésité. Obésité yaa ngi koy dugg de 25, de 30 à 35.
D'accord.
Kooku mooy nekk obésité.
D'accord.
Donc li leen ci mën a dimbali kii la Rahma Damba Fitness, yëngal yaram bi.
Allez.
Xale bi ci jaay barke ba yaay borom.
Allez, merci.
Waaw.
Merci.
Teguma bu ngeen seetloo teguma ci dara.
Allez, merci. Merci. Allez, ciao.
Moo loo ciy teg.
Teguma ci dara man.
Merci.
Loo ciy teg.
Yow ñi duñu xaar ma gërëm leen. Ne nit ñi dem leen Rahma Dam.